Salaamaaleykum sama xarit yi, maa ngi leen di nuyu, waaw, di kontaan si yéen su ngeen continuer à partager avec moi mes plats. Maa ngi kontaan bu baax si yéen. Waaw, tey maa ngi leen andil benn dîner dînatoire, donc ek benn apéritif boo xam ne nii mun ngeen koo def seen biir kër yi, yéen ñi nga xam ne yéen da ngeen ñuy suivre pour présenter ko seen xarit yi, seen am di jàmm yëpp. Waaw, mu nekk lu rafet, gis ngeen ko, mi ngi nii, nekk ay brochette de fruits, toutes sortes de fruits, nekk croque-monsieur ñu ngi si, ay neem, pizza, tout ce qui est salé, tout ce qui est salé mi ngi si biir, neex ba bëgg a dee. Kon mun ngeen ko xool, ànd kook ñun si biir. Gis ngeen ni mu rafetee, neex a présenté. Gis nga, mi ngi nii, gis ngeen. Xam nga tey maa ngi lay woon lii brochette yi nii nga xam ne brochette de fruits la, rafet bu bëgg a dee, neex bu bëgg a dee. Fruit bu nekk mi ngi si biir, toutes les fruits durs mun ngeen ko jël présenté ko. Donc am na yeneen yoo xam ne mi ngi si suuf. Ngeen continuer rek di suivre si biir site bi, ñu ànd ko toujours di def yu baax. Waaw, maag yéen ñoo far. Kon forever, allez continuer à revisiter.